Yéen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Sénégal 7, dellusiwaat nañ ci seen émission 13 minutes de vérité. Tey nag muy dalal, comme niñ leen ko junjee, kii di Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi wala Tampani. Xam naa ne moom dina ci ñëw ak ñun ngir ñu waxtaanee tolluwaay réew mi ci wàllu actualité. Xam ngeen ko jamono ji ci langue politique bi yëngu na bu baax ci ay accusation contre accusation ci dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr ak li ci feeñagum ak i taxawaay yi nga xamante ne fës na ci wàll wi. Loolu yëpp ak yi ko niru, incha Allah nañ ci ànd ak moom ak position yamu ca amee. Maa ngi lay nuyu bu baax. Léegi Fouta Tampani la.
Boo ci wax day dem, boo wax rek baax na, day dem.
Tampi day dem.
Tampani day dem, boo ci wax day dem, waaw.
Tampi nu muy demee?
Di la nuyu, di la ziar, sama jëkkër ji. Xam nga internet ñi xamuñu ko, waaye sama jëkkër nga. Waaw, di la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ak contentement ñëw fii ci seen plateau jàkkaarloog yow. Di sant Yàlla sunu Borom bi ñu may kàttan ak wér ba ñëw fii di jub ci sang-sang di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sunu waajur bu jigéen ni ko fi Yàlla di yàggale, wéral ko ba mu gën fee yàgg gunge ñu. Di ñaanal tamit sunu way dawdu yi, di ko mel ni sama pap ak mbooloo mi jullit ñoo xamante ne suuf féete na leen kaw, yal na leen Yàlla xaare àjjana, at leen ci yërmandeem. Di dugg nag ba ci prison yi, di ñaanal ña fa nekk ni Yàlla di leen fay génnewee ba leen fa duggaloon bañ leen faa duggalaat. Di ñaanal tamit ñi nekk ci hôpital yi mbaa tëdd ci seen biiri kër feebar, ni Yàlla di fëggee seen bopp ba ñu mën a delluwaat seeni kër. May sant di gërëm waa mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta. Ma lay ñaan tamit nga may ma rek ma souhaité benn joyeux anniversaire koo xamante ne kenn la ci man, ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, muy Xabsa Diallo. Donc muy sama xarit bu baax a baax a baax. Donc ma koy souhaité un happy birthday to you. Lu mu dund doyul, Diallo Jéeri kon la mi daraame moomu. Donc Pa Ousmane, ma delloo la kàddu gi.
Man it di ci jaare souhaité ku ñuy wax Diop borom jàppal ma jàpp également, suba mooy anniversaire am, incha Allah.
Kan? Babacar Diop.
Babacar Diop.
Ah, kooku sama jàmmañ la, kooku kenn la ci man, sama càmmañ la, sama jëkkër la, sama xarit la. Waaw, muy ku baax.
Tey lañ doon déggante mu ma koy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ngi koy waaj bu baax. Ëllëg lay doon, waaye dina ko gën a yaatal incha Allah samedi bi. Moom it ñu ngi ko yaanal mu wér ba li mu sumb également mu yegg comme ni mu ko bëggee. Xëy na ñu bëri ñu ngi miin ni jigéen ñi laay gën di privilégié ci mois de mars bi, nañ ko comprendre ndax ba léegi seen fête bi jeexagul. Ndax bu ñu dee mois de mars jigéen ñi lañ ko jagleel, mooy waral jotaay yi ci bëri ngeen di gis jigéen ñi ma ci ànd ak ñoom ci wàllu wi ci actualité ak ci aju. Noo ko feete 8 mars bi?
Mbégte ak contentement, te dama xam ne chaque jour rek jour journée jigéen ñi la, parce que jigéen ñi ñoom moom la ko Yàlla jagleel. Ba ci alxuraan sax am na fa boo xamante ne saaru jigéen ñi la. Kon am foon jigéen ñi, waa jigéen ñi chaque jour de seen jour de fête la, parce que bu du woon jigéen ñi doo góor ñi duñ dem, parce que dañ naan chaque grand homme y a une grande dame. Waaw, donc ñuy gën a sargal jigéen ñi. Balaa nga ko gën a xam, fajar jot 4 heures du matin, boo génn ci tali yi nga gis tali bi, nga gis jigéen ñi ñuy ay jàmbaar fakk tëdd. Donc nag di leen sargal ñoom ñëpp. Képp kuy jigéen ñu ngi lay sargal. Waaw, waaye man tamit dama ci defoon ay activité, dem ci Fuuta. Waaw, dama demoon Fuuta, waaw, dama defoon benn tournée Fuuta, xool dëkkuwaay yi, xool toogin yeeg yooyu. Barki démb laa ñibbisee.
Ba léegi mu ngi Tampi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, am na évolution, mu ngi dem. Son excellence monsieur le président Macky Sall mu ngi liggéey.
Il paraît da ngeen jubóo léegi.
Moo xuloowuñu woon, dafa am lu ma metti woon ci sama du gox, ma jóg yuuxu yuuxu koog doole, mu dégg ñu di def. Loolu lañ bëggoon.
Nga delluwaat ginnaaw.
Waaw, loolu la ñu taxoon a jóg. Bu ko defee lu ñuy tax defati.
Ña nga doon àndal ne gisee wuñ noonu.
Loolu seen problème la, ñoo xam.
Te yéen a àndoon.
Te man ña ma àndaloon ba tey, ñoom laa àndal ba tey.
Ah non.
Si.
Am na ku manqué.
Si, kan?
Koo xam te ne chaque jour dañ leen daan di
Kooku sax taxuma, kooku taxuma fee ñëw, ay waxam dama ko.
Non, dañuy waxaale rek ñu demaale, moo tax.
Pa Ousmane, kooku ci opposition la bokk. C'est très normal mu réagir noonu.
Yow it ci opposition nga ne.
Non, mosuma nekk ci opposition.
Taxawaay bi nga amee loolu la firnde.
Mosuma nekk ci opposition. Dama mere son excellence monsieur le président Macky Sall ndax amul lu mu def Fuuta. Mais ba tey ba waa Pastef kenn si ñoom ñemewuloo taxaw ne Fatoumata Ndiaye Pastef la.
Ah oui.
Waaw.
Musoo ko doon.
Mosuma koo doon.
Musoo leen jege également.
Ñoom ñëpp dama ba fi may waxee ne pourtant man damaa maak ñoom link.
Ah.
Am naa ñoom ay xarit.
D'accord.
Du ñëpp nag. Mais am na ñoo xam ne
ci lan ngeen xaritoo ñoom?
Xam nga problème bi mooy ñoom dañoo réere mbir. Man Pa Ousmane damaa xuus si àll bi mu lëndëm loolu, ma daje ki gaynde, may moytu daje ki bukki di leen affronter. Àll bi lëndëm trop, mu xuus jàll ci. Man du ma récupération politique. Man dafa am na ma Sénégal tampi, Fouta Tampi laa wax. Ba ma nee Fouta Tampi, président dégg ko, jóg di ñu defal. Man je suis pas une récupération politique. Nit du jaar ci man pour bëgg a éteindre son excellence monsieur le président Macky Sall. Man du ma récupération politique.
Loolu daa am.
Daa am. Man ñaata opposition ñoo ñëw sama kër tey? Bu ma nangu woon tey ji Pastef 100% lay doon.
Ku doxoon loolu? Ku la jege si woon?
Ñoom xam nañ.
Ñi gën a jege ci Pastef, ñi ko gën a jege. Ousmane Sonko taxaw na ci télé bi, tàllal na ma loxo. Mosuma gis, waaye mu ngi, waaye pare na pour lii ma nekkatu Sénégal tampi, Fouta Tampi, Sénégal tampi rek, ma koy rafetlu it.
Oui, taxawaay boobu.
Bu taxawaay boobu dama koy, c'est à saluer. Su ma ko rafetlu, du ma ko, c'est à saluer. Mais c'est pas une raison que ne Pastef là, non.
Kon rapport yi nga am ak ñi fa nekk Pastef, nga wax ko nii, ci lan ngeen di xaritoo?
Dañoo parce que xam nga man Du question liggéeyandoo.
bokk da ngeen di liggéeyandoo.
Xam nga tey Pa Ousmane, mën ngaa doon journaliste, ma doon leneen, fekk ay xarit lañ. Ñun Sénégal gi benn Sénégal, benn bopp la, kenn mën ko wax ñaar. Lépp ci biir Sénégal la. Man dama fa am ay càmmiñ. Ba fi may wax ak yow ni am na koo xamante ne nii du ma nangu fu ko nit di waxee dara waaye dal ci kaw, parce que fi ma jaar ak moom la.
Te Pastef la nekk.
Te Pastef la nekk, muy Akhenaton. Kooku sama càmmiñu bopp la, dama koy wax ci kaw, nëbbatuuma ci, làqatuuma ci, ku ko laal ma rëkk sa dikk, ku mu mënti doon. Akhenaton sama càmmiñ la, loolu Yàllaa ko def, maa ko bëgg, ma bëgg ma.
Même buy Le pouvoir en place di xool doxalinu président Macky Sall, jàpp ne lii àndu ci, bu koy wax it da nga ko koy nangul.
ñu jaar fu bari. Waaw, Akhenaton dafa gudd ba mënuma koo tëb, mu gàtt ba mënuma koo bërëxlu. Xam nga dama la, parce que nit, waaw, parce que nit dafa am fooy jaar ak moom, am na loo gis rek xëy nga gis nga tey maa ngi wax. Am na lu bëri lu fi jaar nangu maa wax, xam nga ndax lan? Parce que nit ku nekk dafa am koo koy seetee. Dafa am lu ma doon seet si moom ci lu bari. Ma dem a dem a dem ba xam ne maa ngi seet, mais ñoom seetuñu li may seet. Moom mosoo gis fu mu toog wax ma lu ñaaw wala mu ŋàññ ma. Mosuta am, te du mos a am ba ilaa yomi diin. Te ma ni du ma ko mos a def ba ilaa yomi diin. Su ma yëgoon tey jafe-jafe buy dem ci kawam, su ma ko njëkkee yëg, damay nangu mu dal sama kaw te du yegg si moom, parce que fi ma jaar ak moom la. Kooku sama frère la. Sama frère la, dafa xam sama yaay, xam samay mag, xam sama famille yëpp, ma xam famille am yëpp. Kon kooku xam nga ay frère lañ. Ay famille bi ñu jógee Paris ñëw fii nii, dama dem ci famille ñëw sama kër. Kon xam nga kooku famille lañ. Kooku du politique moo ñu ba politique moo yàq suñu diggante. Malgré nag am na fu mu far, man am naa fa ma far.
D'accord, nga respecté loolu.
Ma respecté ko. Ma respecté.
Pourquoi loolu mënul yaatu tamit sa diggante ak ñeneen, même bu fekkee sax li nga wax ni dox na sa diggante ak moom, doxul sa diggante ak ñeneen? Pourquoi esprit bii nga amee nii ci sa diggante ak moom, mënoo ko am ak ñeneen ñi, nangu leen aussi que ni ci opposition lañ nekk, war nañu mën a jàkkaarloo président Macky Sall ak ñi mu àndal, xool ci seen doxalin ni lii doxut, lii baaxu ci réew mi, nga nangu leen ko? Boo amee ay argument yooyu ñu opposé, nga indi ko ci wàllu woowu, nga nekk ci kaw, bañ a nekk rek ci mbiru ay nit ay. Pourquoi aussi lu mel noonu mënul?
Pa Ousmane, wax nga ko, lu tax boo ñaata opposition ñoo fi jaar, ñaata pouvoir ñoo fi jaar, dafi am, dafay mës a am. Orma sëriñ yi ñu dajji or di teggi orma ba teg fee ay daggatal saaga ndey président. Constitution la, constitution la, di daggatal ay ndey sa président, di jël lu ñaaw di ko gàkkal doomu aadama, yor nekk seen réseaux sociaux, di jël doomu aadama di ko gàkkal, di ko tuumaal, di ko waxal wax ñu tegul fenn.
Réseaux sociaux bi, yéen xam ngeen ñan la?
Ñan la? Am na, gis nga, ma ne am na ñoo xam ne xam ne ñan la, nañ waxante dëgg. Ba pare seen njiit moo njëkk a dëng, seen njiit a njëkk a dëng. Ma tey ne papa Ousmane, tey boo jiitee kër gi, ñi nekk fii tey di dox say waaw, di doxee nañu war ta doxee, tey jii am nga noo mën a taxawee ne leen déet, dañuy bàyyi.
Ousmane Sonko de, bu dee moom ngay junj.
Man junj moom laa wax.
Wax na ko du benn yoon du ñaar.
Ma ne
ne ñi amee ay kàddu yu ñaaw di wax di xaste te ñu koy askanale du ñun, te bu fekkee ne am na ñoo xam te ñu ngi woote woon ci ñun te wax ko, nañu xam ne ñooñu bokkuñu ci ñun. Te yemul ci Ousmane Sonko, yeneen responsable également wax nañ ko ba démb suma juumul, am na ku ma ci dalal, waaye mooy ki jiite ndaw Pastef fi également waxaat na ko. Il pourrait y avoir que ci ñi xeex ni ànd nañu Sonko ni dañ leen infiltrer. Est-ce que bàyyiwu leen xel loolu aussi ci bu ngeen di accuser lépp rek ngeen jël ko ci internet bi ni waa kër Ousmane Sonko la?
Ousmane Sonko moo njëkk a tegginewu kàddu mi, kàddu tegginewu la. Ousmane Sonko moo njëkk a nekk mag ju yaradi ko.
Waaw, fii nag damay bañ yooyu noonu.
Dama man xam nga man non duma lii, mais dama la wax, dama ne la Ousmane Sonko.
D'accord.
Man boo ma invité, man damay wax, man xam nga ma, mais ma pas Ousmane.
Képp ku fii teew. damay bëgg bu ñuy wax ñu wax ci xel.
Mbaa xam nga ne Waaw, dëgg la, daay damay wax, dama ne Dara du fi dérapé, waaye ku nekk am na sañ-sañ ak ngëm-ngëm wax na mu gisee.
dara lu dérapé, waaw.
Ndax du saaga, dama ne la, waaw, dama ne la man mi magum mosoo maa gis fu ma saagee wala wax lu ma war a wax. Ma sam dama ne la mag ju yaradiku ci moom la njëkkee, parce que nekk mag ju yaradiku weesuwut. Président, quel que soit alpha, constitution la, war nañ koo mën a ormal. Moom waaw, moom est-ce que ormal na président?
Lan ngay woowee ñàkk a orma?
Lu mu wax?
Lu jàpp ni dafa ñàkk orma.
Macky Sall, lu mu wax ay kàcc la. Kooku tey ji bu waxee loolu, njabootam bu génne wax leneen mën a bokku ca, est-ce que loolu da nga ko gëm? Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan ba su tey jii ni quel que soit alpha, président moom la fi Yàlla teg. Tey balaa suba mandat bi jeexagul, suba suba Yàlla dañ koy bàyyi borom suba. Lu tax président dañ ko ormal? Yow gis nga président chaque jour Ousmane Sonko lu muy génn di ko wax, di ko yekk président Macky Sall.
Ñëpp di ci teg seen bët. Loolu nag lañ leen ko mayatul. Fu mu yëkkatee président, dañuy génn yëkk ko mbelengaan fu mu yem neex. Ndax tamit président bu ko ormaalul, ñun dañ koo ormaal. Ñun li mën ngaa bañ a far ak moom, mën ngaa bañ a ànd ca la muy def, waaye du tee nga ormaal ko. Lu tax ormay di rek? Au nom de quoi? Yéen ñaata yoon la Ousmane Sonko toog xas Macky Sall ba mel ni keteme, wax lu ko neex, sàcc la, du waxkatu dëgg, du nii du naa, yéen ñëpp ngeen ci teg seen i bët. Wala ñu fi ku ma am ndey ku ma amul ndey la, wala dañoo ragal Ousmane Sonko ñeme Macky Sall. Macky Sall yaay mooy ñaaw yaay, Ousmane Sonko yaay mooy yaayu Sadio Mané. Loolu la dañoo bëgg a xam, dañoo bëgg a xam rek, parce que
Léegi ni ngeen koy fajee mooy?
Ni ma koy fajee mooy comme te ñoom gat sa gat sa lañ xam, ñu dem ci ak ñoom ak gat sa gat sa rek, fu mu yem neex, fu mu yem neex, loolu rek la, fu mu yem neex, comme te loolu lañ xam, ñu fekk leen ci li ñu xam kese.
Kon yéen jeunesse bi, ci lii ngeen di bëgg a inscrire, lii ngeen jàppee nii ngeen bëgg a tabaxee Sénégal, lii mooy relève bi ngeen bëgg a téye ci mag ñi buñ ko fi bàyyee, parce que li ngeen di woote wala li ngeen defee ni du loolu la ñuy xaar ci yéen. Ku yore nguur bokkut ak ku koy sàkku. Olof danaan ku yore càkk bokkut ak Ah, est-ce que ci cas de figure boobu noonu waru leen mën a am tamit mat gi ci bu defee wala ñoom bu ñu defee lu warul, ngeen jaar fi ngeen war a jaar?
borom baatu ne.
Parce que am nañu fi nekk ñoo xamante ne loolu mooy seen liggéey. Li ma bëgg wax mooy ni wàllu yoon, bu ngeen jàppee ni taxawaay bi demewul noonu, pourquoi du ngeen yegg foofu pour keneen faj, ngeen bañ di fajal seen bopp?
Pa Ousmane, gis nga dëkkum dóor la fayoo ko tas, te Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayoo la ñu xam. Pa Ousmane, yow tey ji boo defee loo war te def, ma jël la, nga wax président loo war te wax, ma jël la te yóbbu la ci yoon. Lu ñuy wax affaire de nguur la, c'est parce que bokk ma ci moom, pouvoir la, man opposition la, moo tax dañ maa comploté. Bu ñu waxee nga tontu, ñu ne waroo tontu, président amul ndey.